Bu baax.
Bokk na ci xëtam gu njëkk la ma jot a xëy, moom mi nga xamante ni moo di suñu jantu réew, daal dina ci indi li nga xamante ni moo di ab pàcc bu yaatoo yaatu, waaye li nga xam ne moo di feebaru sida bi nga xam ne fu mu toll ni moom tam mu ngi doon lëmbaaje ci biir askanu Sénégal, lu ci bare bare nag jot naa am ne ak wàccite gu mag sëkk moo ci dala juddu, ndaxte taux bi daal bu ñu ko xoolee bu baax a baax fu mu toll ni lépp daal dina wàcc bu baax a baax, ndax taxawaay bi nga xam ne askanu Sénégal jot nañu ko ci am. Waaye nag rawatina ñëpp ñi nga xamante ñu yëngatu ci wàll wi, ndaxte jot na dem sax ba yëkkati li nga xam ne moo di ay xayma da koo teg chiffre yi ni mel, mu dala xam ne bu baax a baax ka ne fu mu toll daal jot na jógee ci li nga xam ne moo di 0,5, maanaam téeméer boo jël zéro boo xamante ni dinaa tegal xaaju li nga xam ne moo di juróom, daal di dem ci li nga xamante ni moo di 0,3. Loolu yëpp dara bokk ci enquête bi nga xamante ni jot nañ ko amal, ONUSIDA moo ko dala amal. Waaye nag réew mi nga xam ne moo di réewum Sénégal fu mu toll nii tembe bokk na ci li nga xamante ni moo di ab chiffre bu ma jot a yëgal mu dala toll ci 39 400 malades ay ci caam.
Xëtu L'Observateur yi nag, ki ñu si seen mooy Sall Ngaari Lam Tooro, lu mu wax?
La mu dal di wax bokk na ci ne tànne fam yi nga xamante ni jot na ko wasaare ci askanu Sénégal, waaye nag rawatina ci yenn gox goxaat yi nga xam ne lépp dafa dala bokk ci wàllum élection yi nga xam ne la ñu dala dëgmal 23 janvier atum 2022. Ngoon googule daal dana dal di xumbul lool, waaye laataan yegg ci boobule xumbel, ay weccoo ki kàddu yoo xamante ni daana dal di jigos ay ñagas-ñagas dana dal di am. La ko waral mooy kan daal fu mu toll ni daanaka lépp daal na indi li nga xamante ni moo di ab jaxasoo ci wàllu wi ni mel. L'Observateur yi ne kaay jot na koo xëyee ci xëtam bu njëkk Aïcha Thiam dala yëkkati ay kàddu xamle bu baax a baax kan ni Macky Sall toll ci 166 ci ay sondage moom rek la ñu dala xamle ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum liste yi mu amal ci Benno Bokk Yaakaar. Macky Sall dala amal ay choix yoo xam ne fu mu toll ni tembe ñu bare bare jot nañoo jàpp ne lépp daal dafa dala indi ay ñaga-ñagas ak ñàkk déggoo yi nga xam ne dañ ci dal di am, ndaxte ñu bare bari ñu bokk ci ñoom ànduñu benn yoon ci li nga xam ne moo tukkee ci wàllum tànneefam yooyu lee, rawatina ci bërëb yi ci mel ni ci diwaanu Sokone, ci diwaanu Podor, fi rawatina fi nga xamante ni moo nekkee ci diwaanu Saint-Louis wala fi la sax ci diwaanu Ndakaaru ay ci am.
Ci chantier yooyu la ñuy desandi, Babacar Kébé, chantier du président yi nag la Enquête yéen kay xëy di waxtaane.
Ab tabax la dala nekk, waaye nag bokk na ci ne li nga xamante ni moo di ay ropp ropp danteeg lépp moo ngi dala juddu ci wàllu wi ni mel. Bu fekkee kenn ku ci nekk daa nga dal di doppat sa morom ngir rek dal di am victoire ba nga xam ne jot nga koo bëgg, ay dompatante lay mujjee nekk. Waaye nag la mën a fës ci wàllu wi ni mel moo di daal ay booloo ak lëkkaloo ci wàll yi mënul ñàkk benn yoon. La ko waral mooy que ni Amadou Ba ki nga xam ne moo di Abdoulaye Diouf Sarr ci diwaanu Ndakaaru, Macky Sall jëndal ko jébbal leen ko. Bu fekkee ñoom ñaar ñëpp benn fauteuil la ñu daloon bëgg, faaw ñu dala weccoo, kenn jël benn rek dal di jox moromam. Abdoulaye Diouf Sarr mooy dala toogandi bu fekkente ni victoire Benn Bokk Yaakaar jot naa am ci mairie bu Ndakaaru. Waaye nag ki nga xamante ni moo di Amadou Ba moom moo war a amal ab taxawaay jëm ci li nga xam ne moo di wàllum campagne fii la ci diwaanu Ndakaaru. Mu mel ni ab duo la boo xamante ni duo explosif noonu lañ ko mën a duppee. Mu nekk ab chantier boo xamante ni Macky Sall jot na koo taxawal. Lan nag la ko mën a jural ëllëg ci li nga xam ne moo di Benn Bokk Yaakaar? Bokk na ci ponk yi nga xamante ni L'Enquête quotidien ci la defalub l'enquête ay ci càmm.
Mu mel ni duo boobu la Le Quotidien fasal ci xëtam bu njëkk, ñu si gis Diouf Sarr ak kii di Amadou Ba.
Ab jàllale moom la dala def ci wàllu wi ni mel. Mu mel ni daal ne bu fekkente ni ñenn ci askanu Sénégal am na loo xamante ni ñu ngi koy séentu te mu dala jëm ci wàllu taxawalin Abdoulaye Diouf Sarr ak ki nga xam ne moo di Amadou Ba, tigi combat ba daal dina wàcc. Macky Sall officiellement daal dina cooy wala daal dina choisir ki nga xamante ni moo nekk Abdoulaye Diouf Sarr mi ñuy dénk lépp loo xam ne jëm na ci wàllu wér-gu-yaram, ngir rek mu dala nekk li nga xam ne moo di tête de liste pour rek nekki maire bu Ndakaaru. Li ni mel ndax daana mën a nekk loo xam ne luy antu la? Mën nañoo jàpp ne waaw, dina nekk loo xam ne luy antu la, ndaxte 2016 2019 la nga xam ne Amadou Ba jotoon na koo def, jiite li nga xam ne moo nekk ay campagne fii ci diwaanu Ndakaaru. Loolee la ko Macky Sall dala delloowaat fi nga xam ne moo di ci bile bërëb. Li ni mel nag mu nekk loo xam ne ab gunge guy taxaw la, mën a jox victoire ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Diouf Sarr. Tembe ñu mën a jàpp ne Benn Bokk Yaakaar mën naa ami ndam fii ci diwaanu Ndakaaru ay ci càmm.
Dañuy jóge Dakar daal di doxantu ba benn dëkk ñaari gaar muy Thiès, ñuy waxtaane le vent de la révolte souffle, Vox Populi moo koy xam.
Jafe-jafe moo fa dala juddu. Li am diwaanu Ndakaaru moo dala fekk ci diwaan bi ni mel. Lépp dala tukkee ci wàllum tànne fi nga xam ne am na ci élection gox-goxaat yi nga xam ne namm nañ ko ci atum 2022. Bu fekkee Macky Sall jot naa génnee li nga xamante ni moo di ay kàddum, dal ko jébbal Idriss Seck ngir rek mu fësal li nga xam ne moo di tànneefam foofu la ci diwaanu Thiès kaay. Bu fekkee Idriss Seck amaloon na ko ci ki nga xamante ni moo di Talla Sylla, gi la yoon nag dal na koo dindi, waaye nag dal di ko wékk ci ñi nga xamante ni daanaka moo di ñi mu nekkal li nga xam ne moo di ay partisans bi ni mel nag moo dala indiwaat beneen coow loo xamante ni jot na am, ndaxte ki nga xamante ni moo di Aliou Sow moom tam daal di déclaré li nga xamante ni moo di candidature ak ñeneen ak ñeneen. Ki di Farba ba daal moom dañ ko daal dekk maanaam dindi. Waaye nag Talla Sylla mi nga xamante ni jot naa wàcce te nekkoon maire ci boobu le diwaan ci kàddu ki nga xamante ni moo nekk Idrissa Seck, daal conseil départemental ba dina nekk loo xam ne nekkoon ci loxo ki nga xam ne moo di Idrissa Seck, ndax lu dellu si waat ci ki nga xam ne moo di jëmmam. Waaye la ci am ba am daal mooy que ne fu mu toll ni Talla Sylla fas ni yéene daal di ànd ak ñi nga xam ne jot na ñenn ci waa Thiès ngir rek daal di sampaat li nga xamante ni moo di lëndëm bokk ci li nga xam ne moo di élection gox-goxaat yi. Moo ni day sax nag ki nga xamante ni moo di nekk maanaam Idrissa Seck doo ko daal rek bedd ci liste li nga xam ne moo di Benn Bokk Yaakaar ay ci càmm.
Ñu dem xoole ba tey ci benn bi la ñuy des, Walf Quotidien itam moom la xëy xamale.
Ci xëtam gu njëkk mu mel ni daal am ñàkk déggoo wala ñi nga xamante ni dañoo roppi woon seen ay parti politique ñëw lalu ci ndodd ki nga xam ne moo di Macky Sall, ñu leen di woowee ay alliés. Ñoom ñu daal kenn ku ci nekk daanaka mën ngaa jàpp ne ay jafe-jafe yu mat sëkk jot nga ko am ci wàllum tànne file mu di investiture yi nga xam ne Benn Bokk Yaakaar moo ko dala fësal, ndaxte ñu bare Bari ci ñoom daal Macky Sall ak gouvernement am dañ leen daal rek maanaam beddi ci li nga xam ne moo di yooyu de liste. Mbir mi daal dooree fa nga xam ne moo di ci diwaanu Ziguinchor, bokk na ci Abdoulaye Baldé ma nga xam ne mer ba fut la dala def lalleeku ba ne lalet ci la nga xamante ni moo di Benn Bokk Yaakaar. Bokk na ci tam fa nga xamante ni daanaka moo dal am ci diwaanu Kaffrine, moom la tam bu fekkee tam lalleekoo gul benn yoon wala déggaguñ ko mu yëkkati ay kàddu, moom nekkul li nga xam ne moo di tête de liste ci li nga xam ne moo di Benn Bokk Yaakaar. Li ni mel tam jot naa fës ci yeneen i gox goxaat yu bari lool te wuute. Loolee moo dala sabab nag Walf Quotidien ci xëtam gu njëkk dala fësal ne ndax ñi nga xam ne ñoo nekk allié Macky Sall nekkee ci Benn Bokk Yaakaar ak seen ay nit yenn gox goxaat yi, Macky Sall da leen daal di beddi. Mu mel daal fu mu toll nii tembe la ñu mën a jàpp mooy kan daal Macky Sall daal dina tuutal lool ca la nga xam ne moo nekkee foofu ci bile kuréel mu di APR, PS ak li nga xamante ni nii moom moo nekk parti mi di réew mi ak yeneen ak yeneen nekkee ci biir Benn Bokk Yaakaar. Ay ci jàmm.
Dañuy ànd ak Le Témoin yéen kaay doxantu ba Ziguinchor. Mu mel ni sëy bi entre Balde ak Sonko xutba rek a des.
Boo moytuwul daana daal di judd ci seen diggante. Kan moo koy takki? Oustaz Lo lay dala doon wala keneen ak keneen? La ca leer ba leer daal lenn kese lay dala doon mooy que ne daal ab waxtaan wala déggoo boo moytuwul dina dala antu ci seen diggante. La ko waral mooy que ne Abdoulaye Baldé mi ñuy beddi ci Benno Bokk Yaakaar mer ba futtu fas yéene daal di lalleeku ngir dem lalu ci wetu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, daana daal di nangu li ni mel moom ak ay partisans foofu la ci diwaanu Ziguinchor. La fa leer ba leer daal mooy que ni Abdoulaye Baldé moom fu mu toll ni fas yéene daal di samp ndëndëm ngir rek daal di bokk ak yeneen kuréel wala yeneen parti politique yu bokkul ak li nga xam ne moo di Benno Bokk Yaakaar. Loolu nekk loo xamante ni ab waxtaan moo ko dala sabab, ndax li ni mel Ousmane Sonko ak i partisans daañu ko daal di nangu. Bokk na ci laaj yi nga xamante ni jot nañ ko fësal, waaye tey mooy quotidien moom la dama dala fësal moom tam ci xëtam gu njëkk jot na cee bokk ne la ba am laal lenn kese la mooy que ne Abdoulaye Baldé daal dina souhaité bu baax a baax daal di fësal li nga xam ne moo di digganteem ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Li ni mel nag nekk loo xam ne ba moytul daana mën a antu ci élection locale yi ñuy dëgmal. Ay ci am.
Journalu des médias bi ñu koy wax La Tribune tey ñett ñi la xëyee muy Benno, Yewwi ak Wallu.
Bokk na ci li nga xam ne moo di ay kuréel yi dala taxawu, nee na daal fu mu toll ni ñoom ñëpp a nekk ci li nga xam ne moo di ay jafeñ-jafeñ. La ko waral mooy kan ni wàllum tànneef yi nga xamante ni jot naa juddu ci ñoom. Ba ca gën a fës nag bokk na ci ni li nga xamante ni moo di maanaam Taxawu Sénégal bi nga xam ne ngi nekkee file ci diwaanu Ndakaaru. Yewwi Askan bi mënuñu fexe ba daal di tabb kenn koo xam ne daana taxaw tembe, ndax coolu jot naa juddu ci seen wet. La ko waral mooy que ne daal Taxawu Sénégal gi am jafe-jafe ci diggante Barthélémy Dias ak nga xamante ni moo di Soham El Wardini. Abdoulaye Wade ba léegi tembe mu daal dina mekk mekkaaral, kenn xamul ci li mu dala nekk. Macky Sall dala asakati li nga xam ne moo di kàddum. Bu fekkee ab sàkket la dala juddule, sàkket benn mel daal ku koy yenn moo di ki nga xam ne moo di Abdoulaye Diouf Sarr, daal dina ko wengu ci ginnaaw palais de la République. Waaye nag bokk na ci ne taxawaay yi nga xamante ni war nañ ko mën a am. Ani lan moo wax rek tey jii la ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am jafe-jafe bi ni mel, bu fekkul sax ci diwaanu Ndakaaru ak yeneen i gox goxaat. Bokk na ci li nga xamante moo di kandaa yu bari loolu te wuute mu dal ko fësal ci wàllu wi ni mel. Kon mu mel daal coalition wala allié yi nga xamante ni jot nañu wàcc ngir rek lëkkalowu ci benn kuréel daal ab jafe-jafe gu mat sëkk lañu dal am, lépp dala bokk ci wàllum tànneef mu la Tribune Quotidien dala xëy ay ci caam.
Dañuy pare ci politique bi dem daal di xool lii di pédophile ak sexualité ànd ceeg Libération. Daa mel ni Bril la fësal.
Bokk na ci ne la mu daloon fësal ay fan a ngi nii mu di ay kàddu yu bari lool te wuute jotoon na jibee ci wàll wi gëla yoon nag dafa mel ni ab l'enquête bu gën a xóot moo judduwaat ci wàll wi ni mel abus sexuel, waaye nag lu jëm ci wàllum pornographie moom rek la daal di teg, waaye nag lu jëm tamit ci wàllum pédophilie ki nga xamante ni moo di Bruce mi nga xamante ni moom na ci dala teg loxo foofu la ci diwaanu Bitrim ci diwaanu France ba daal di ko ne ràpp ci biir ndungu siin. Bokk na ci ne li nga xamante ni ab l'enquête bu ñuy wéyal la fi la ci Sénégal, bu fekkee ni Libération Quotidien jot na ci amal ab taxawalin boo xamante ni bu mat sëkk la. Ñu bare bare ñi nga xamante ni nekk nañ ay loraange wala sax ñu loru ci wàllu yu ni mel gi la yoon ñoo yëkkati seen ay kàddu di xam ne bu baax a baax ka ni mbir mi ni mel daal kenn dalu doon xaar ne moom jëmm ji ni mel daana ko daal di amal. Waaye nag ca geneen wet ñenn ci askan ba dañu am surprise bu mag a mag, ndax ñoom lañu dal xam le mooy que ni mësuñu yaakaar benn yoon que ni jëmm ji ni mel dina daal di ami jëf bi ni mel. Waaye nag teewul ba ndéggi ni ñoo ngi daal dekk maanaam dar seeni nopp ngir déglu fan la wane di mujj gëtam ci jëf bi ni mel ay ci am.
Babacar, ñu pare ci jëf yi ni mel ndax àndul ak tàggat yaram, ñu dem dugg ci terrain bi rek ànd ceeg suñu gaynde.
Stade Quotidien moom moo dala xëyandi li ni mel daal dina wertaal la nga xamante ni moo di xëtam gu njëkk, ndax nañ fa fësal daal bokk na ci gaynde yi nga xamante ni fësoon nañu lool ci équipe nationale bu Sénégal. Waaye nag tembe mel nañu ñoo xamante ni réer mër la ñu dala def, mu di Sabali, bokk na ci ki nga xamante ni moo di Sané, waaye tam bokk ci ki nga xam ne moo di Henri Saivet ak ñeneen ak ñeneen ba ci Mbaye Niang. Ani fan la ñu dala nekk? Gassama tamit dala bokk ci li nga xamante ni moo di laaj boobule, ndaxte ñu bare bari ci ñoom fu mu toll ni tembe bu fekkee sax nag déggootuñu ak nga xam ne moo di Aliou Cissé, kenn gisatu leen li nga xam ne moo di équipe nationale. Waaye nag 2019 jotoon nañoo wane loo xamante ni lu mat sëkk la. Waaye nag lan moo leen war a mën a remplacer di li nga xamante ni moo di 2022? Ndax ba moytul bopp yi ñu dala gis ñëpp dinañu dal di raté li nga xam ne moo di coupe d'Afrique bi ñu amal ci atum 2022. Kon mu mel ni tembe Sénégal amul li nga xam ne moo di excuse ngir rek dal di raté boobu le trophée. Waaye la ci leer ba leer daa mooy que ni bari nañu bokkoon ci atum 2019 te duñu ñëw ci 2022 ay ci
Bi yoon dañuy tekki ngemb yi, takk gants yi rek dem fële ca MMA. Dafa mel ni cachet yi taxu koo demee noonu.
Bokk na ci ay kàddu yi nga xamante ni moom la ñu dala bokk yëkkati ko sunu lamb quotidien moo ko dala xëyee ni rénkum bi ni mel daal la muy métti métti di bari ay risques yoo xam ne mu ngi ci dala juddu. Dafa mel ne cachet yi nga xam ne gars yi ñu ngi ko fay dala am bariwul lool, ba tax na mu yëkkati ab kàddum dal di ko jox nga xam ne moo di Juan, nekkoon mbër waaye tam nekk combattant fi nga xamante.
Ci ni moo daal foofu la ci MMA, moom yëkkati ay kàddu dala jàpp bu baax a baax que ni mbëru Sénégal yi fa dala nekk, ba ci sax ki nga xam ne moo di Reug Reug bi dala laaj ko naf su kii nee daal ñoom ñëpp ci ay jafe-jafe la ñu dala nekk, waaye nag bokk na ci erreur yi mag te rëy yi nga xamante ni dañ ko daal di amal moo leen ni yóbbee rinkum ñu ne rënjax. Aïcha Thiam, li mu gën a fës ci xëtu yéenekaay ñi xëy ndoor.
Mu ne rënjëng. Mohamed TTG nee na moom mu ne rënjëng moom, mu ne rënjëng moo ko neex.